Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Bu ñu siyaaree ñëpp, mbokki jullit yëpp, weeru koor ñëw na, te ku ni weeru koor, weeru yërmande, weer lislaam, ñu fësee ne def ay daje yoo xam ne incha Allahu rabbi si kàttanu suñu borom fii si Thiès, si buntu xabru Muhammadu Rasulillahi Abdullahi al Yaqin. Ñu fas yéene fa def waxtaan yoo xam ne bis bu nekk incha Allahu rabbi dinañ fa génne fulku masoon bi, daal di si yaatal lépp loo xam ni wax na ko si téeréem boobu. Incha Allahu rabbi ki ko fas yéene waxtaanee muy Serigne Mor Diagne nag, incha Allahu rabbi bis bu nekk rek lépp la sa war si fulku bi dina ko fexe ba leeral ko mbooloo mi durant weeru koor gi yëpp incha Allahu rabbi, si teewaayu soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin, moom di xalifam. Kon ñu ngi si woo mbokk taalibe yëpp, képp koo xam ne rek soppay Muhammad Rasulullah Abdullahi al Yaqin nga, ñu ngi lay woo si weeru koor gi ñu wétali ko fulku masxuun gi. Te fulku masxuun bi nag buñ ko waxee, fépp foo xam ne rek maanaam mbokk taalibe nga si enceinte xabru bi si fii si Thiès murit ga, incha Allahu rabbi di ngeen fa seen mbooloo mi ñu toog, ñii di jàng alxuraan, ñii toog di teewlu, ñii di wer di tudd turu yàlla yi, wétali ko fulku masoon bu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin. Kon képp koo xam ne bëgg nga xam dara si fulku bi rek, boo ñu woowee si numéro yi incha Allahu rabbi dinañ la si mën a indil ay leeral. Bis bu jot nag dinañ si waxtaan ay tomb, te tomb yooyu dinañ fexe ba yaatal ko, te ki ko war a def incha Allahu rabbi Serigne Mor Ba. Serigne Mor Ba nag muy yor kaddu kër gi, ànd koog site bi macha Allah muy Yakhine TV, di télé waa kër Muhammad Rasulillah Abdullah al Yaqin. Kon nag koor gaa ngi noonu, yaa nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ba lépp luñ siy séntu ak lépp luñ siy ñaan ak yàlla nangul na ko. Jërë ngeen jëf.